Man loolu laa wax, mais munul ñàkk yooyu munu si ñàkk, munu si ñàkk. Léegi nag ma ne on les a à l'œil, tollaguñ ci fu ñu leen ñu tàccoo ndax defaguñ fi dara. Léegi nañ déroulé, xool ci fi ñu jógee, ndax wax dëgg Yàlla, Penda, waxuma la y a 2 ans de cela, mais y a depuis 2021 ba jon Yàlla tey, Sénégal puusul paasul.
Sonko mooy Diomaye ba tey wala?
Du ma ne déet de, dara leer fi ne nii. Du ma ne déet te du ma dindi, c'est-à-dire ma xam lu tax ma gëm idéologie Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Dama ko gëm, loolu dafa nekk sama bopp bi parce que loolu lañ ma présenté. Léegi nag lii échec la, lii échec la. Léegi nag Diomaye su demee ba conscient, parce que man loolu dama ko yàgg a wax, ah, ni il faut se débarrasser de ce Sonko là. Su amee fulay doxal loolu, gëm ko, doxal ko, mais teg ay nit yu ko si jàppale, mais Sénégalais dañuy ànd jàppale. Gunge leen ba 2029.
Mais loo jàpp ni
Parce que man sama problème, xam nga lan la, Penda? Man damaa bëgg ñu Sénégal am jàmm ba 2029.
D'accord, mais Karim, loo jàpp ni moo marché wul ba tax ci proposition Pastef fii amuñu ci déggoo ci gouvernement bu yees bi?
Mais non, marché wu mooy lan? Parce que.
Parce que dégg Ousmane Sonko lu mu wax que ni amuñu ci déggoo ci yenn poste yi nga xam ne ñoom proposé woon nañ seen ay nit, mais amuñu ci
Penda, Ousmane Sonko, xam nga lan la? C'est un saboteur te Diomaye le sait très bien. Ousmane Sonko, c'est un pouvoiriste. Dinañ ci ñëw, ma wax la. Xam nga lan la? Gis nga ni mu duggee si parlement bi, ma ñëw si loolu, ma wax la loolu. Lan moo tax so Diomaye dàqu ko?
Mu dàq ko.
Ah, xam nga lu tax mu dàqu?
Man dama yeewu rek gis ni dàq nañ ko.
Mais xam nga moom moo dàqu? Incompétent.
Loolu tax ñu dàq ko.
Waaw, xam nga lu tax ñu dàq ko? Jàkka ji, ma jox la misaal, jàkka ji dafa nekk ci koñ bi, ñuy ket, maag Penda ak ñëpp di ket. Moom mu gën cee sonn, maanaam yow nga gën cee sonn di ket, lu ne nga def ko, tabaxu jàkka ji bañ tabax ko ba pare. Après ñu xool texte diine ne yow mënoo jiite, mais yow kon sonn nga ci jàkka ji, ci ket beeg lu ne teg nga ko ci ba ñuy def cagnotte yi. Léegi yow tànnal ko koo xam ne doy na la mu jiite. Nga gestu tànn ma man ni ma jiiteel mooy Sonko ak Jomaay. Jomaay di jiite. Léegi Jomaay nag moom gis ni comme sonn nga ci ne moom léegi yow au moins da lay def Bilal pour ngay nodd. Jomaay def ko Bilal, def ko premier ministre. Mu ne moom fi Bilal bi fi Jomaay war a taxaw lay taxaw di bu Jomaay noddee, bu Jomaay waree julli mooy nodd, bu noddee pare, bu Jomaay taree faatee mu taree falaxi, balaa Jomaay di sëlmal mu sëlmal. Ñuy julli xamatuñ ñuy julli, jàkka ji ke mënu ko jëriñoo parce que ne dafa sonn ci jàkka ji. Lii la moo tax Jomaay dàq ko, parce que c'est un tey son arrivée à l'Assemblée nationale, ma expliquer la, ma tënkal la ko ci gàttal situation bi. C'est un pouvoiriste, un hors la loi, koo xam ni respecté wul Sénégal, respecté wul institution, et c'est tout à fait normal. Ousmane Sonko ne respectera jamais les Sénégalais et il ne respectera jamais les institutions. Xam nga lu tax? Parce que li mu yàq Sénégal dafa bari, li mu def génn ci dafa bari. Institution yi saaga na leen, jalgati na dëkk bi, def na yaay dañ ko jugé par contumace, fekk mi ngi fii ci dëkk bi. Mu ne justice bi baaxul, génn leen défendre ma, li ma xeexal Sénégal moo tax nit ñi di dee, ñi ñu bëgg maa rey, ñëw leen ñu xeex, xale yi di dee, 87 morts. Mu ñëw ba léegi dem ba jot ci pouvoir bi, nekk premier ministre, am possibilité di nommer ay ministre de la justice, te taxawul ci dossier Adji Sarr, taxawul ci dossier Mame Mbaye Niang, indiwul benn preuve, jalgati institution yi, dem ut non-lieu ci pet, lijjanti boppam, toog ne faax dara fekk ko ci institution yi muy jalgati. Moo tax day continuer di ko jalgati. Loolu moo ko may force mu dem dugg biir Assemblée nationale, ànd ak majorité ma def affaire banditisme, lu ko neex la def, lu ko neex la def, Penda.
Kon yow àndoo ci retour bi à l'Assemblée.
Mais comment ça? Nan la nii la ñuy duggee Assemblée nationale? Institution yëpp lañ ñàkkal fay.
Ñoom nee nañu il n'a jamais démissionné, dafa suspendre woon son mandat.
Loolu lañ wax ñoom. Lan la juriste yi wax? Mais juriste yi lan lañ wax? Déggoo ñu wax ci droit li ñuy expliqué. Dañ ne moom mënul nekk, mënul pour nekk, pour nga nem nekk si gouvernement bi.
Non, foofu dafa am ñu ci wax ñaari mbir. Dafa am ñu ne moom mandat de député poste premier ministre moo ko jiitu. Dès l'instant où premier ministre moo ko jiitu rek, perte na bee d'office. Am ñeneen ñu ne non, perte ko parce que bee da ko suspendre ba tey mun na dellu.
Waaw, mais ñun dégg nañ juriste yi ñu ne moom bi muy dem jóge ci gouvernement bi la jóge dem nekk député, te mënul woon kon ni il fallait mu démissionner benn, te il a fait le choix de démissionner si poste député, delluwaat rejoindre le président. Donc loolu leer na. Bu fekkoon nag dañ ne dafa nekkoon député bien avant muy dem ci exécutif bi, ñu ne foofu lay mën a suspendre poste député am. Après bu demee ba pare ci kilifa ci exécutif bi, mën na reprendre.
Mais quoi qu'il en soit, il a été installé finalement.
Mais il a été installé par force, jalgati institution yi comme li mu defoon ci période Macky Sall ak justice bi. Def ko toog nekk premier ministre, bu saaga justice bi suba, suba mu saaga lii, suba mu jalgati kii, suba mu jalgati lee. Ci loolu la nekk ba tey. Maanaam dafa nekk nit koo xam ne dama la wax benn affaire, dama ne la c'est un pouvoiriste, c'est un hors la loi, respecté wul Sénégalais yi, du mës a respecté institution yi. Benn El Malick Ndiaye moom, dama la wax benn affaire, El Malick Ndiaye moom c'est un traître, la trahi moom, nation bi la trahi moom.
Léegi nekkatul ay matum doy.
Non, dafa trahir nation bi. Non, xam nga El Malick Ndiaye, man waxoon naa la fii ne la El Malick Ndiaye C'est un gars boo xam ni ça puusul paasul. Man Waxoon naa la ko, El Malick Ndiaye la mos a tudd.
Léegi El Malick nga koy woowee léegi.
Ah, dama lay Penda, dafa am lu ëpp solo li may wax si ay El Mata bu tooy.
El Mata nga ko doon.
Mooy il a trahi la nation te l'histoire retiendra, te loolu duñ ko fàtte, Penda. Xam nga mooy lan? El Malick Ndiaye, il a préféré Ousmane Sonko que la stabilité des institutions.
Gore Karim gore.
Mais Penda, ana Sénégal, ana texte yi?
Xam nga dañ laa wax ni politiciens yi gore.
Xam nga Penda, yow, Penda, yow.
Man li ma jàng ci waa Pastef yi mooy gore de, dañ gore ci Sonko.
Penda. Penda, lan mooy gore?
Wet gore, wetaliku gore.
Lan mooy gore?
Sa waay bi la teg fenn, bëgg ko, nga delloo ko ko.
Sa waay bi nekkul si yoon, da ngay ànd ak moom si lu dul yoon. Serigne Touba nee na mbaax, Serigne Touba mu ne mbaax mooy ki nga àndal ci mbaax di ko jàppale, fa ca mbaax yam yam fa. Penda, mënuma laa bëgg-bëgg jàppale, fonk la, fonk la ba nga nekk ci lu dul dëgg, ma ci ànd ak yow. Ousmane Sonko nekkul ci dëgg. Képp kuy ànd ak moom ngay gore sama diggante ma yow, suy am ngor mooy ma yam ma fekk la ngay def naka su dul noonu, may la lii nga nekk du dëgg, nga ciy insister, ma bala donte defal nga ma lu ne. Mais lu ma jàppante ñoom, lu ñu jàppante jàppante ak Ousmane Sonko, munul, Ousmane Sonko munul primer ci kaw Sénégal, munul primer ci kaw texte yi. Loolu baatu ngor bi ñuy wax mooy gore envers les textes, gore envers les institutions, gore ci kàddu yi Ousmane Sonko diggante woon ak ñun te respecté wu ko, sàmm institution yi, defaat ay réformes, defar Sénégal. Nekkul ci loolu, nekkul ci loolu. Di Diomaye nekkoon nag, man Diomaye loolu dama ne c'est un observateur, da doon seetaan rek, da doon seetaan. Léegi nag ci gouvernement bi mu teg nii, ci la ñuy xool fan lañ jëmee ñoom ak Sénégal. Te ba léegi ñii dañu jàpp ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Si.
Ah, loo nga jàpp tey.
Ci fan la gouvernement bi di dér, fan la gouvernement bi jëm, fan la gouvernement bi jëm? Est-ce que nu baax dégg nga baax mi expliqué? Amul kenn kuy taxaw di la wax gore. Kan mooy gore? Mooy lan gore? Da ngay gore, nga gore ci dëgg. Gore mooy nga nekk ci dëgg. Yàlla du war kenn. Koo dégg maan diw tas na sama yaakaar, da fekk yaakaar woon Yàlla. Yàlla warul kenn, Penda. Te texte yi dafa leer nañ. Ousmane Sonko ni mu duggee ci hémicycle bi ba pare, lan moo tax mu précipité wu, mayul sax tabaski bi jàll?
Abdou Mbow de posé na tamit question boobu.
Mais c'est vrai, précipitation pour lan la? Njëkkante gaaw balaa tabaski bi, daw dem gaaw dugg ci hémicycle bi, ñu nomee ko, taxaw foofu sol yu weex naan dañuy talaxa badru. Et puis li ma gën a metti ci talaxal badru bi ñuy weer Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko dafa ne moom Sidna sallallahu alayhi wasallam mooy référence am. Ousmane Sonko am na politique gu, am na fonds politique gu 1 milliard 770 millions. Di ko bañ 2 ans yëpp mu koy bañ, ne ko wax ma tëj la, barki dem mu nangu ko. Parce que moment boobu fekk na pare na pour xeex ak Diomaye. Ousmane Sonko 38 ans la ànd ak góor jigéen te xamu ko. Nee na te yonent Yàlla mooy référence am. Nee naan Ousmane Sonko musul taxaw di wax ba jël alxuraan comme référence bu mu dëggal, jëfe ko mu leer. Te lu mu wax tey weddiwaat ko suba. Mu ne ñu koy wele ay Taaha Badru quoi. Ay ree la ma def quoi. Naka la ñu mën a jëlee statut? Xam nga gars yi dafa ay diis naan non. Xam nga gars yi fi ñuy waxee ci angle Talla Badru bi ñuy weyal Ousmane Sonko di ko woy foofu noonu, angle bi ñu koy tiré baaxul. Parce que ay non, dëkk bi dëkku laïcité la, kërëb kërëb, loolu dëkku lay ne peut pas empêcher.
Kon waruñu ko woon a wayal Talla.
Mais si, non, Talla Badru fen rek lañ ko koy woyalee, fen rek lañ ko koy woyalee. Te d'accord ma si mooy le gars ne.